Tey jii dañuy def benn vidéo ngir wane nan lañuy jëlee ay document wala ay dossier ci benn machine yóbbu ko ci beneen machine. Masalam tey jii maa ngi sama kër yor sama ñaari machine, bëgg a jëlee ay document ci benn machine yóbbu ko ci machine bi ci des. Yoruma clé USB bu ma ko defee wala yoruma disque dur bu ma ko defee. Damay wane aussi tey jii benn pexe boo xam ne si mën nañ ko cee defee. Am na pexe yu bari nag, maar tey bi damay jël benn pexe rek wan leen ko boo xam ne si mën nañ koo def, jële ay dossier ci benn machine yóbbu ko ci beneen machine. Am naa ñaari machine fii, ma tijji ñaari machine yi. Benn machine ngoogu, beneen machine ngoogu. Masalam tey jii am naa sama ñaari machine sama kër, bëgg a jële ay document wala ay photo ainsi de suite, bëgg ko yóbbu ci beneen machine, nan laa mën a def? War nañoo xam ne machine bu ci nekk dafa war a am mot de passe, maanaam code. Machine dafa war a am code pour liggéey boobu mën a sotti. Am na lenn aussi loo xam ne si ne bëgg naa ko wax, loo xam ne si ne mënu cee ñàkk. Mooy lan? Mooy ci ñaari machine yooyu bu ci nekk dañ leen a war a connecté ci benn réseau. Loolu mooy lan? Mooy ñaari machine yooyu yépp dañoo war a bokk ci benn wifi bu ñu connecté wu. Maam fokk ñaari machine yooyu connecté ci benn wifi, wala bokk nga jël sa téléphone nga partagé ko connecté ci ñaari machine yooyu yëpp. Nga jël sa téléphone nga partagé nga connecté ci ñaari machine yëpp, wala sa wifi nga connecté ci ñaari machine yëpp. Lu ci mën di am daal, ñaari machine yooyu moom faaw ñu bokk réseau bu ñu connecté wu, maanaam ci benn wifi. Su loolu jàllee ba nga xam ne ñaari machine yëpp connecté nañ ci benn wifi, comme sama exemple, comme man nii ñaari machine yëpp fi ñu toll ñu ngi ci benn réseau, ñoo bokk benn réseau bu ñu nekk. Kon problème boobu man réglé naa ko pare. Li ci des mooy ci machine bi ma war a jële ay document wala lu ma soxla yóbbu ko ci beneen machine bi, ci machine boobu laay ñëw. Bii mooy benn machine bi, ñaareelu machine baa ngoogu. Première machine bii damay ñëw fii ci fii laay ñëw fii nii ak actuellement connecté à mooy réseau, mooy réseau bi, mooy ci option bi ouvrir le centre de réseau et partage. Damay ñëw fii ouvrir le centre réseau et partage, dikk foofu noonu. Su ma fi dikkee damay dikk fii ci modifier les paramètres de partage avancé. Mu dikkee foofu noonu, fii laay ñëw. Maa ngi ci benn machine bi ba léegi, dikk foofu, damay ñëw fii modifier les paramètres de partage avancé, foofu laay dikk. Ma cliquer foofu. Su ma cliquer foofu, am naa fii ay option. Option bi njëkk mooy bii nii. Option bi njëkk fekkente ne réglé wu ma ko woon, désactivé lay nekk par défaut. Boo duggee rek da nga ko fekk mu nekk désactivé. Mais lu ci mën a am daal, nañ ko activé, nañ bës activé bi. Bu ko defee mu coché activé. Bu noppee ñu wàccaan ndànk ci troisième option bi, moom tam dinañ ko fekk mu nekk désactivé, ñu coché ko mu nekk activé. Troisième option bi fii nii moom itam dañ ko war a coché. Bu noppee ñu bës enregistrer les modifications fii nii. Bu noppee mën nañoo bës fii enregistrer les modifications pour modification yi ñu def noonu mën a jàll. Ok, bu noppee mën nañoo génn fii. Li ma la wax nag maa ngi koy def ci machine bi nga xam ne moom laay jële document yi di ko yóbbu ci beneen machine bi. Masala am naa sama ñaari machine, ci benn machine bi nga xam ne ci la document yi ma soxla yóbbu ko ci beneen machine bi, ci laa defagun réglage yooyu noonu.
Ci laa ko defagul. Su ma noppee, mën naa dem ci beneen machine bi encore, beneen machine bi ci des, ma def ko ci. Def naa ko ci bii ba pare, ci benn machine bii. Mën naa damay ñëwaat ci beneen machine bi, mooy machine deuxième machine bii laay ñëwaat, mooy ci machine bi, def ko ci encore. Moom tam même chose, fi ma koy defee mooy fii nii. Xam na ma defoon ci machine bee, noonu laay defaat ci machine bi. Damay topp na ma ko defoon rek, ma defaat noonu. Dikk fii nii, dikk ouvrir le centre de et partage. Su ma dikkee foofu, beneen option bi laay jëlaat moom tam, modifier les paramètres de partage avancé, ma cliquer ci. Xam na ma defoon noonu rek, noonu laay toppaat bi. Su ma dikkee yii, dama leen a fekk ñu nekk désactivé. Première bi dama ko activé. Su ma ko activé, ma wàccaat ci troisième bi, mooy bii ni case bi, ma coché ko. Su ma ko coché, même chose, damay cliquer ci enregistrer les modifications. Su ma la noppee ci loolu, mën na maa génn. Kon nag pare naa ci réglage yi. Léegi lu des mooy jël ab dossier partagé ko. Su ma partagé dossier boobu nag, dossier bu ma partagé dama ko war a mën a gis ci machine bi ci des. Léegi fii am naa fi dossier, mais damay créé waat beneen dossier bu yees ngir mën koo partagé. Xaaral ma créé benn dossier bu yees peq. Dossier bi mën ngeen a créé dossier bu leen neex, wala ngeen xool seen machine bi ban dossier ngeen bëgg a partager, ngeen partager ko. Yéen daal yéenay xool. Bu leen neexee ngeen jël document, image, musique, vidéo, wala ngeen créé dossier bu bees partager ko. Yéen daal yéenay xool. Maintenant man damaa créé dossier bu bees, dossier bi nii laay partager. Su ma ko bëggee def nag, damay ñëw ci dossier bi, ma cliquer ci dossier bi, clic droit laay def. Su ma defee clic droit, mooy clic bi nekk ci côté droit bi, damay ñëw ci option bi ñuy wax propriété, ma bës ko. Su ma ko bësee, ma ñëw ci option bi ñuy wax partage. Fii nii option partage bi laay ñëw. Loolu nag maa ngi leen di xamal ne maa ngi koy def ci machine bi nga xam ne ci laay jëlee document bi di ko yóbbu ci bi ci des. Ñëw ci partage, ma ñëw ci partage, am naa fi ñaari partage, am naa fi partage ak partage avancé. Ñaari option yi laa am, partage ak partage avancé. Kon nag ñaari option yëpp laay lijjanti. Ma njëkk bii ci suuf, ma ñëw ci partage avancé, bës ko. Su ma ko bësee, danga gis ne case bii nii partager dossier dañ ko décoché, coché wuñ ko. Dama ci teg suuf bi, ma cliqué ko. Su ma cliqué, da nga gis ne doo fii, gis nga, su ma cliqué wutoon dara du ci nekk, mais su ma cliqué da nga gis ni dossier bii laa bëgg a partager ñëw na fii directement. Su ma neexee ma jàll fii, mën na maa yokk ñaata nit laa bëgg a partager dossier bi en même temps. Kon bu ma partager dossier bi, juróomi machine wala juróom benn machine wala 20 machine mën nañoo gisandoo dossier bi, jël ci ay document, wala ma envoyé leen ñoom ñëpp, juróom benn machine wala 20 machine ñëpp en même temps. Su ma neexee fii mën naa ko yokk, mën naa ko wàññi boog, 20 la yem, 20 la yem, mën naa ko wàññi ba lu ma neex, mais mën naa ko bàyyi nii par défaut 20. Ma dikkaat ci autorisation. Comme dossier bi may partagé, dama ci def ay autorisation. Su ma defee autorisation, kon bu ma ko bàyyee par défaut fii, dossier ma partagé, machine bi ma ko partagé xool dong la mën a def ci dossier bi, du mën a def modification ci dossier bi, mënu fee supprimer dossier bi. Su ma bëggee loolu ma nekk, damay coché case yi yëpp. Su ma coché, ki ma partagé dossier bi sañ naa supprimer dossier bi ma ko partagé, sañ naa cee def ay modification, loolu lépp sañ na ko def ci dossier bi. Moo noppee maa ngi def appliquer, ma def appliquer, ma def ok, ma def ok. Mën naa dikkaat fii defaat appliquer, ok, même chose, appliquer, ok, ba kii ba génn ba set. Su ma paree, xam nga pare naa ci option partage avancé bi, damay ñëwaat encore ci option bi ñuy wax partage, ndax ñaari option yi ñëw naa lépp laay ñëpp laay ci yëpp laay liggéey. Mu ñëw partage. Su ma ñëwee partage, am naa fii benn option bu am benn flèche bu ndaw fii nii. Damay wax ne dossier bi may partagé, ñan laa ko bëgg a partagé. Loolu fii nga koy saytoo fii nii, Option bi boo defee nii, am nga fi ñetti option. Première option mooy mbay, mooy machine bii nii, wala tout le monde, wala créer un utilisateur. Soit nga partage ko ñëpp, wala nga créer sa utilisateur boo xam ne si ne moom rek nga ko mën a partager. Man nag, pour mu gën a yomb, dama koy def tout le monde, ñëpp ñëpp a mën a jot ci partage bi. Su ma defee tout le monde foofu noonu, damay def ajouter, mu ajouter ko ci partage bi, mu feeñ fii. Ajouter. Bu ma defee ajouter bu noppi, mën naa bës partager, bës partager, bës naa partager. Kon loolu rek moo nekkoon réglage bi, jeex na, fermé. Kon partagé naa dossier bi. Ma rappelé leen rek ni ma defoon mooy damaa ñëw ci dossier bi, clic droit. Bu ma defee clic droit, ma ñëw propriété. Bi ma dikkee propriété, ma ñëw ci partage. Bi ma ñëwee ci partage, ma ñëw ci partage avancé. Bi ma ñëwee ci partage avancé, case bii laa fekkoon mu décoché wu, ma coché ko. Bi ma noppee, ma ñëw ci autorisation fii nii, autorisation bii nii, coché case yëpp, daal di ok. Bi ma noppee, ma ok waat fii. Ba ma paree ci dernière option bi, damaa ñëwaat ci première option bi, def modification. Su ma neexoon ma njëkkee fii nii, waaye loolu du si dara, nga njëkk ko mu mujjee ko ñëwee. Ma ñëwaat fii ci partage. Bi ma ñëwee, ma def nii ci option bi, ma bës fii, ma xool ñan laa ko bëgg a partager. Ma ne ñëpp laa ko bëgg a partager, ma def tout le monde. Ma defee tout le monde ba noppi, ma bës ajouter, daa def partager, liggéey bi mat, ma def terminer, mu jeex. Kon partagé naa dossier bi, partagé naa ko. Nan laa mën a def nag ba nga xam ne document yi nekk ci machine bi danaa ko mën a gis ci machine ba ca des, wala ci machine ya ca des? Lu mat 20 machine laa ko partagé, 20 machine mën nañ ci accéder en même temps. Kon damay ñëw ci beneen machine bi. Kon pare naa ci machine bii nga xam ne ci laa jëlee document di ko yóbbu ci biir. Damay dem machine bi nga xam ne ci laa war a récupérer document bi. Machine boobu laay ñëw. Mën na maa ñëw fii nii, soit ma def Windows E wala ma tàppe fii nii rek mooyam. Ma tàppe fii nii. Su ma tàppee foofu noonu, xam fan laay ñëwaat. Fii laay ñëwaat ci réseau fii rek laay ñëw. Ma ñëwee ci réseau, danaa mën a gis machine ba ca machine ba partagé ay document. Ma ñëw ci réseau, voilà, gis nga fii Babacar mooy machine bii ma nekk, mbay mii mooy machine, mooy mbay mii moo nekk machine bii, moo nekk machine bi nga xam ne moo partagé woon document yi. Mu ci duggee, dinaa mën a gis document yi nii. Léegi nag, su fekkee ne ñaari machine nga yor si kër, boo duggee ci bii nii, li tax ma noon machine daa war a am code, da lay laaj nom utilisateur ak code machine bi nga xam ne moo war a partagé kii bi. Soo ko bësee, mu bës bi nii, nga dossier bi ñu ngi nii, dossier partagé bi moom laa partagé woon ci machine bi. Léegi man document bu ma jël, bu ma ko dugalee ci document ci dossier bi rek, dama koy fekk fii nii directement ci machine bi ci des. Masalam ma dugg ci dossier bi, dugg naa ci waaye gisuma ci dara, amul dara, defaguma ci dara dossier, ndax dossier bii nii mu ñëwaatee ci machine bi ci des bii nii, dossier bi dafa widd, dara nekk, kon mënumaa gis fi dara. Bu ma jëloon lii yóbbu ko ci dossier bii nii, gis nga jël naa ko yóbbu ko ci dossier bi, waaye bu ma ko yóbbee damaa seetlu ne automatiquement dafa ñëw ci machine bi ci des. Kon ki yor machine bi ci des mën naa jël dossier bi copier ko ci fu mu soob. Mën naa ko def copier fii, copier ko, ma dem si ñëw sa machine bi, ñu xool ko bureau, xool naa ko. Kon gis nga, xoolal ne jël naa dossier bii nekkoon fii nii, dossier bii nii jël naa ko copier ko ci machine bi ci des sans ma am clé wala ay disque dur yooyu. Su ma bëggoon a jël beneen document boo xam ne si ne ñëwaat fii nii, su ma bëggoon a jël ma ñëwoon partager, su ma bëggoon a jël ci machine bii nii nga xam ne machine bi ci des, su ma bëggoon a jël ab document yóbbu ko ci machine bi ci des, même chose laay def. Xaaral ma déplacé dossier bi fii nii.
Déplacé naa dossier bi fii. Gis nga su ma ñëwee ci machine bi it dama ko fi fekk rek. Gis nga fekk naa ko. Kon daal li ma la mën a wax, dossier bi nga xam ne moom nga partagé, loo ci def da nga ko gis ci machine yi nga xam ne ñoo ko gis yëpp, machine yëpp a koy gis. Machine yëpp ñoom itam buñ bëggee am lu la bëgg envoyé, buñ ko defee ci, buñ dikkee fii ci réseau, buñ dikkee ci réseau, ñoom ku ci nekk ñëw ci mbay, ñëw ci dossier partagé, luñ dugal ci dossier bi rek day feeñ ci machine yi ci des yëpp. Kon vidéo bi maa ngi ko yemale foofu. Loolu laa la bëggoon wax rek, noo mën a jële, noo boo amoon ñaari machine, noo mën a jëlee document yóbbu ko ci machine bi rek sans nga am ay clé wala disque dur. Kon incha Allah ba beneen yoon.